Ci kanam itam tuuti rek dinañ ànd ak Oumy Samb ci météo bi. Sëñ Cheikh, ñu dem fële ca Mali, am na ñaari nit yu ñàkk seen bakken ci benn cong bu ñu ne ay terroriste ñoo ko amal ca Tombouctou.
Démb ci ngoon la am foofu ca Tombouctou, ñaar nit ñàkk ci seeni bakkan. Armée bu Mali nag ñoom ñoo ko fësal ci ab communiqué officiel boo xamee ni génne nañ ko. Groupe islamique de soutien aux musulmans, GSIM, alliance djihadiste nga xam ne dañoo bokk ci Al-Qaïda, ñoom nag revendiqué nañ ko ni ñoom ñoo def lu ni mel. Ñoom ñi nga xamee ni depuis ay bés a ngi nii daanaka dañoo nangu booru Tombouctou ak gox yu bari ca bët gànnaaru Mali, fas yéene jaamaarloo ak nguur ga foofu ca Mali. Lu ni mel tamit la ñu nemmeeku fële ca Burkina Faso. Foofu 19 militaire ñoom tamit la ñu faat ci benn attaque djihadiste boo xamee ni ña ko amal tamit mën nañu jàpp ni mooy rebelle yooyu nga xamee ni ca Al-Qaïda la ñu bootu. Loolu nag tax ba kaaraange gi gën na sax foofu ca réew moomu di Burkina, nga xamee ni ñoom tamit jamono ji mbirum attaque terroriste yi sonal na leen lool. Fële ca France, foofu benn ancien militaire moom la fa yoon di topp ci mbirum détournement ak divulgation secret défense nationale. Moom nag teg nañu ko loxo te dañu ko jàpp sax ni mooy nekk source ab média bii di Disclose, nga xamee ni dafa génne woon ay information ci lu ni mel. Loolu ci Égypte la woon sax, ba journaliste bi di Ariane Lavrilleux, moom mi nga xamee ni moom moo génne woon xibaar boobu, amaloon nañ ko garde à vue daanaka lu ëpp ñaari, daanaka 2 fan ñu amal ko garde à vue laata ñu koy bàyyi. Jamono ji nag yoon toppeewu ko dara, waaye kii di MHD, rappeur boobu nekk ca France, moom nag procureur ba dafa sàkku ñu tëj ko lu toll ci 18 atu kaso, ndaxte dañ koy àtte ca cour d'assises ci mbirum meurtre. Loolu 2018 la amoon, di benn gune goo xamee ni dañu ko jàppoon faat ko. Loolu nag mu ngi amoon ci xeex boo xamee ni ay gang yoo xamee ni ay rival lañu, ñoom ñoo ko seqoon seeni biir. Avocat général bi nag moom daal bëgg na ñu bàyyi ko moom ak co-accusé mi, waaye ci co-accusé nag dafa ci am kenn koo xamee nag dafa daw. Looloo tax yoon daf koy jugé par contumace. Ñu jeexalee ko ak Pape François mi nga xamee ne ña ngi koy xaarandi tey jii ca Marseille. Foofu nag dafay dem ngir rek défendre li ñuy wax intérêt migrants yi nga xamee ne jamono ji ña nga ci ay jafe-jafe yu métti métti, surtout ca Lampedusa nga xamee ni dafa fees fees bay tuuru, ba nga xamee ni migrants yi amatuñu fu ñu nekk te kenn amu ci solution. Moom Pape François tamit ci samedi ji ëllëg dina amal messe bu mag ca stade Vélodrome bu Marseille la koy amee. Dañu fay xaarandi président France di Emmanuel Macron. Soxna Naata.
Merci beaucoup Cheikh Tidiane Diaw ci xibaaru biti réew yi. Ci kanam tuuti rek incha Allah ñu ànd ak Oumy Samb ci météo bi. Bu leen fàtte itam Souleymane Niang dinañ ko dalal ci ñaareelu pàcc bi ci jàngat bi tey jëlee ci budget 2023 à mi.